Ak insulte yi nga xamante ni jamono ji moom lañu nemmeeku, li nga xam ne aussi mooy la fameuse liste bi imam wax léegi.
Liste bi de, wallaay alaaji mi day wax rek, waaye liste bi, Ibrahima Sall yàgg na ko dégg, waaye liste bu am la. Ndax xaalis bi du kii lañ ko doon fay, du keneen lañ ko fay, xaalis bi présidence la daan jóge.
La daan jóge.
Ñii ñu leen koy Wave, ñii ñu leen koy Orange Money. Ñoom nañu yor seen liste.
Am na traçabilité.
Am na traçabilité. Xam nga, bokkul ak loo xam ne da nga koy joxe comme ñëw jox kii nii xaalis bokkal ko ñii. Moo tax mën na leen dañoo am mission boo xam ne dañ ko war a eggali.
Est-ce que muusaale nañ tamit?
Waaw, loolu mooy dof bi. Parce que man foog naa ne tey bu ñu lay fay xaalis, xam dañ ko doon wax ci patron de presse yi. Am na patron de presse yoo xam ne dañ daan dem palais di émerger. Léegi mu dem ba ci nag ñi nga xam ne dañuy def chronique. Léegi yow bu ñu la doon fay, exemple tey yow bu fekkee dama la jël benn contrat 3 mois, jox la avance, sa avance bu ci des, tant que mataloo sama contrat du ma la ko jox.
Ah, dañuy mottali yéene ñi.
Salma.
Ci loolu lañ nekk.
Nañu fii dëkk bi ñëpp xamante nañu. Nekkul ay information wala ay révélation. Li may wax nii, ñu ci bari xam nañ te ñoom ñi toog ci télé di chronique xam nañ ko. Yeneen chroniqueur yu mujjee bees yu génn yi nga xam ne temps wu Sonko la ñu génn, ñoom ba tey ñu ngi leen di fay ay journée lañ leen di fay ak ay semaine ak ay weer. Léeg-léeg ñu invité leen ndogu autour d'une table, ñu waxtaan, ku ci nekk ñu ne lii ak lii ngay wax.
Jox la élément de langage.
Yenn saa yi nga dem toog Ni kii bi toogee nii di wax, ñu envoyé le message ne la non non, bul waxee nii, waxee nii. Yow patron de presse bi nga xam ne moom mooy manipuler ay chroniqueur, bu ñu yore woon téléphone dëkk bi tàkk.
Waaw, loolu dégg naa ko.
WhatsApp am na solo de.
Bu ñu nangu woon téléphone yi ci émission yi.
Bu ñu nangu woon Seen téléphone yi ci émission yi, ndax ñu ci bari mënuñu bind, mënuñu lire. Ñi xaste nit ñi naan duñu ay journaliste, ñoom mënuñu pusoogu wëñ la ñu xam. Ñenn ñi sàmm la ñu xam, te sàmmkat yi ñoo leen ëpp njëriñ, ndax ñooñu ñi ngi seen ay gétt di sàmm, di ci jox seen njaboot mu lew leen. Mais yow koo xam ne bu ñu la fay li ñu lay fay, nga ne sa njaboot nga koy jox, dafa war a fekk mu nekk lu lew. Mais pour saaga imam ñu fay la. Nga sosal imam ñu fay la. Nga lekk toog jàkkaarloo caméra, fokk ne yaa rey gaynde gi. Sa bés day ñëw.
Bés day ñëw, oui.
Mënul continuer. Moo tax il faut ji nga bu ñu wax, dañuy wax naan ay décision de justice kenn ko commenté. Justice yi moo war a xool taxawaayam. Justice moo war a fajal nit ñi seen ay mer. Su ko mënul, nit ñi ñoo koy fajal seen bopp, te bu ñu yàggee ci la ñu jëm.
Foofu la débat
Gis nga nit ni nga am na tey yow si Salma, ni nga bëggee sa yaay, am na koo xam noonu la bëggee Ousmane Sonko.
Wér na.
Ni nga bëggee sa papa, am na keneen koo xam noonu la bëggee beneen nit. Ki ngay saaga dafa am waajur, am papa, am yaay, am ñu ko bëgg, am ñu ko mën a fajal. Dëkk bi ñu ne dañoo nekk ci dëkk yoon. Justice lañu fi yaakaar. Bu ñu la tooñee wala ñu wax la lu ñu la wax te wax, wala ñu diffamer la, nga porter plainte, dem devant la justice. Léegi yow ki nga xam ne da nga ko yóbbu ci justice, justice fajal la sa mer, nooy def? Bu yow ñi ngi saaga, bu ñu génnoon fii daje ak ñoom, da leen di bàyyi ñu dem ak lu ñu munti man men da nga koy jaay sa bakkan.
Da nga am décision ci Ci kii bi.
Mooy danger bi.
Ci décision.
Aw ma ci benn Aw ma ci déception, parce que dañu ko condamné à 2 ans assaut de sursis. Maanaam boo demaat di càppaacul, da ngay delluwaat. Te boo delluwaatee, lañ la condamné ngay njëkk tëdd balaa ñuy xoolaat beneen acte bu ñu teg sa kaw. Kon moom Avertissement lañ ko jox.
2 ans.
Xam nga tam dañuy dëgg la, dañuy wax ne kaso yi dafa fees, kaso kaso kese nekkul la solution. Mais buñ la joxee avertissement nag, ça veut pas dire que da ngay génn na génn waxaat la mu waxoon.
Ci nen la toog.
Xam nga tey bu fekkee am na jom, ki def ñu condamné la, tegal la sursis ak 200 000 francs amende. Bu fekkee am nga jom, la nga defoon ba ñu sursis la, doo ko defaat. Mais boo ko defaatee da ngay dellu. Mais justice bi nag moo war a fajal nit ñi balaa nit ñi di fajal seen bopp. Te bu ñu moytuwul fa la ñu jëm.
Loolu mooy débat Gis nga le vrai débat, ngoone laal nga ko. Gis nga débat bi du ay lépp mooy justice moom bu amee ci réew rek day noppal ñëpp. Parce que justice mooy tax kenn ku ne xam fooy taxawee. Pour justice privée bañ a am, il faut justice ku jalgati yoon ak foo mën a féete ñu teg la ko. Yaa ngi dégg, c'est important justice, parce que réew mi tey bari na lu ñuy wax yenn kilifa yi, boo fa teggee kilifa gi rek teg fa sa waajur, doo ko mus a wax. Yaa ngi dégg, te loolu dama ci woowaat encore une fois les magistrats ñoom ak procureurs yi, ñu gën a ñoom rek ñoo mën a stabiliser réew mi. Ah, sinon am na ñoo xam ne capable nañ tey boo saagaa seen kilifa ñu jóg pour fajal seen bopp. Maa ngi dégg. Kon il faut ñoom ñu jël seen ay responsabilités, il faut ñu jël seen ay responsabilités, parce que Sénégal justice mooy équilibrer ab société. Waaw, justice mooy équilibrer ab société. Léegi nag ndax dañ leen di sanctionner wala duñ leen sanctionner, encore une fois nekkul ci loxo benn citoyen bu dul magistrat yi. Mais nag am na loolu ku ko wax ci pénc, jàpp naa ne war nañ laa woo pour keneen dootul am fitu def ko. C'est important.
C'est important. Dinañu dikk léegi ci deuxième sujet bi, mais Li ma jaaxal mooy waxkatu yu rëy noonu la ñu tàppatee, parce que am na ku ciy jëfandikoo puso wañ, jamono ji dañ koy seet.
Non, waxuma loolu de. Xam nga Salma, dafa am.
Il n'assume jamais.
Peut-être que ne plateau bi si imam nga baal ma, du plateau people. Mais Nogay Kara xaw ma ki nga xam ne dafa jël photo jàmbur. Ñaari animatrice moom ak keneen ku góor ki saaga leen. Dañ leen condamné à 3 mois de prison ferme.
Oui.
N'est-ce pas?
Zal Mbaye.
Waaw, Zal Mbaye, voilà. Dañ leen condamné à 3 mois de prison ferme. Man jàpp naa ne peine bi bu ñu ko defee diis na diisul, mais dañ ko def pour wane que ne ñi nekk ci internet bi tey di saaga, il faut ñu arrêter ko parce que alerte la. Léegi kooku bu ñu ko mënee def nit boo xam ne du politicien du dara, ñu tëj ko 3 weeri kaso. Mu dem solu njabootam. Kii nekk ci télé bi ñu xam fa mu dëkk. Xam ki koy saagaloo sax parfois. Xam parce que yenn yi man jàpp naa ne du kiy saaga rek moo ci am responsabilité.
Ki ne ci
Mais ki koy jël teg ko may ko fit, ndax saagakat boobu ngay wax muy Abdou Nguer dafa def ay audio, déglu nga ko bu baax ne moom kenn du daje ak moom ci mbedd mi ba di ko laal ndax il est bien protégé.
Il est protégé.
Bés boo dajee ak moom di ko dóor la lay ña lay dóor si ña nga fekk, kon kooku xam nga il se sent que moom dafa protégé. Kon am na ku ko may fit li nekk ci ginnaawam. Parce que gis nga ñoom kenn ragalu leen. Ñun ñoo jomba toog di wax ci ñoom parce que dañuy tardeel. Tey war nañu mën a toog ci plateau bi wax fi loo xam ne dafay jëmal Sénégal kanam. Du toog ci ay saagakat yoo xam diggante démb ak tey bu ñu doon xool amul dara loo fi tekki. Amul dara loo defal sa réew, amul dara loo construire ne lii maa ko def. Au contraire, bu ñu xoolee ci yow sa démb wala ñu lijjanti sa leneen, nit ñi génn ci yow. Kon kooku soxlawul ngay toog di wax ci moom. Mais jamono moo ko laaj, information moo ko laaj, moo tax ñu tudd seen tur. Amuñu fit.
Mais Ngoné, Ngoné.
Imam, may ma ma daaneel. Amuñu fit jàkkaarloo ak ñun duñu saaga. Moom ba ñu dajee ak moom cybercriminalité, ñaari jigéen dafa daw.
Dawaale.
Dafa daw ne wuqet. Te saa bu ñu taxawee ñoom ay góor la ñuy saaga. Kon xam nga ne kooku amul fit. Loo xam ne nag boo koy defee, boo gisee nit ki da ngay daw, da ngay xam sa bopp balaa ñu la koy wax. Mais ñii leen jël teg leen ci télé bi pour ñuy saaga parce que ay une yoo xam ne directeur de publication ba di ko publier, patron de presse ba moo koy jox ne ko lii laa bëgg, te bu ñuy convoqué yow la ñuy woo. Da nga war a conscient ci li ngay def. Dal na la benn yoon, waru la mën a dalaat. Amoo oto, amoo kër, da ngay jël car rapide comme man pour dem di liggéey. Doo ma sant sa sale bu la ma la koy defal. Damay am sama ngor bopp. Li may am as tuut ma ciy dimbali sama njaboot, mais tey li nga may jox du ma jëriñ dara. Yow mi ñeme Ousmane Sonko, yow mi ñeme Imam Dramé, yow mi ñeme keneen ak keneen, ñëwal nga saagal ko sa bopp. Pourquoi ñoom ñu bëgg nekk ay nit yoo xam ne seen àdduna yëpp ay saaga loolu ak wax loolu loo xam ne nekkul dëgg, nit ñi dinañ ci bàyyi? Imam, loolu mënul continuer. Man képp ku ma ci saaga, su ma dajee ak yow ci mbedd mi, xaaral ma procureur lijjanti ko, dinaa ko lijjanti sama bopp.
Wax ko sa jëkkër.
Léegi xam nga dama am lu ma lay fàttali rek. Gis nga nit ki nga xam ne dafa ñëw ci société bi pour saaga. Xëy na jàpp naa ne moom kooku saaga rek la mën a def. Est-ce que xam nga ni ki waral saaga yi nii saaga na fi Youssou Ndour ci boppam? Gis ngeen vidéo bi?
Waaw, yàgg na.
Waaw.
Mais Macky Sall wax na ko lu mel ni xeme.
Léegi xam nga kon moo tax ma ni la am na ñoo xam xëy na dañ leen a jël pour ñuy saaga. Yaa ngi dégg? Léegi nag yoon moo war a fexe rek ba def liggéeyam. Parce que réew bu ñu doxee ba jug ci ni